Lislaam ji baaxal pas-pas yi dundal suuf see fa Xelkoom. Tey woona ñépp ngir boole ñépp faj aajo yépp li yandi Xelkoom. Ku bëgg a dëkk tey jii ci ay mbég dekkee ci ëllëg na wuy ji Xelkoom. Ku bëgg a doon ñay làq ndam ak way ba faw nay xëy liggéey ca Xelkoom. Jàmm ak yiw ak jag mucc ak njariñ ak mbootum goneek mag yépp a nga Xelkoom. Cey ku fa ruujee déqee fa bàcce góobe fa naajee am Yàlla Xelkoom. Ku fa tabax kër am lu gënug jur, ku fa joxey sér am waayi Xelkoom. Ku tëli yoon wa rey nooni xeet wa du seeru naaj wa seereem di Xelkoom. Ku togg ay añ yët donga yañ kañ mooy làq sañ-sañ deel sotti Xelkoom.
Ci liggéey bu am solo bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu nangul ñu te may ñu kattan ak wér ak yokkute goo xam ne danañ yàgg ñëw yàgg koo jëf. Liggéey bi moom sedd na suñ xol, kawe na suñ njortu, gën naa dooli suñu yaakaar. Kon daal comme waxtu yi dafa xat te kilifa yi wax nañ li ñu war a wax, ñaan nañ li ñu war a ñaan, nañ ko dégg rek te topp ko te jàpp ko te ñaan suñu borom kattan nañ ci wet yëpp rek. Kenn ku nekk li ngay mébét na nga koy mébétee, Yàlla na nga ko amee na ko sa njort. Dal yi neex na, xewal yi bari na, njàngum xasida bi am na, normal na, bari na, barkalla. Xol yi namante ko nañ. Mboolem koo xam ne daal ab donga nga bu gëcc dong yi, bi nga ñëwee tey sa xol dundaat na, sa xol nodanti ko waat na. Sant nañ. Liggéey bi ñu ngi ko doon séntu ci une semaine, Yàlla dogal ñu def ko ci 3 fan. Kon loolu sant Yàlla rek la. Ñu ngi am yaakaar ne nag liggéey bi dana dem ba ngóom meeg yi ci aju yëpp ñu mën koo def ci 3 fan. Yal na Yàlla kattanal may na ko lépp loo xam ne nii ay yaakaar nañ ne moo ko xaw a sax tardeel, muy mel ni oto yooyu, sunu moom jàppandal ni ba mu jógee ci ñun ak gasoil bi ci aju yëpp ñu mën ko ci am. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm waa groupe Khelcom communication bi nga xam ne ñooy intéressé seen liggéey bi am solo bi ak seen communication mat bi. Yàlla suñu borom ñoom may leen seen jumtukaay yu bopp.
Ginnaaw bi sant Yàlla sama borom, ñu ngi julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey santat baax suñu yaakaar suñu jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacké. Yàlla na sama borom dolli leeram tañ tas ci barkeem. Am nañ mbégte lool, mbégte goo xam ne wax dëgg Yàlla suñu xol yi sedd na lool bi ñu Yàlla may wér ak kattan bi ñëw si Xelcom gii fas yéene fi liggéeyal Cheikh Saliou Mbacké. Waaw, lépp luñ fi def rek Yàlla nañu sëriñ bi nangul, defal ñu tawfeex taysiir. Bu déwénee Yàlla nañ ko fekkewaat, Yàlla dool ñu kattan ak koom-koom ak xéwal. Ñi nga xam ne mu ñëwuñu, Yàlla na Yàlla defal jàmm, bu déwénee Yàlla nañ ñëw. Ñu ngi ñaan ci baaxum Serigne Saliou, Serigne Cheikh mu Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér ak i rakkam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ñu xéwal, may mag man mii bi jaay Nabi Moustapha da defal leen ko yéen ñi ñu dongee Serigne Saliou, barkeb Serigne Touba.
Leen toppal ba tey jotaay bi fii ñuy yeewi ko nii instant yi, waaye kii ngeen jàkkaarloo nag mooy Serigne Sidi Diak, moo nekkoon ci wàllum raxas mi ak set setal yi. Xam naa nag am na ñu ko boole loon, waaye bu teewee rek mel na ñooñu teew nañ. Serigne Sidi Diak, taxawaay bi nu mu fa tëddee?
Waaw, suñu Saliou si la noo ngi siyaare waa di siyaare ñëpp. Waaw, wàllam set setal bi maa ko yoroon, mën nan ko sax ndax dal bi dafa am ni muy demee te daa am lu ne loo xam ne dañ koo jox nit muy doxal loola, ndax dañ ne mbooloo bu àndee bëgg a nosu, kenn ku ne da ci yor as laf loolu nag bu ko yoree da ko doxal, day mel ni lépp a ngay dox, waaye lépp ca jëwriñ ja rek lay tënku. Kon noo ngi sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne ñun dañoo xool ci biir nit ñi, jox nu wàllam set setal ndab yi ak wàllam raxas bool yi, ñu koy raxas comme ñoom nanu ko bëggee. Kon noo ngi ciy tawfeexal, di ci sant Yàlla, di ci sant du suñu jàmbaar nag, du suñu yaafa sens rek la, ndax am na ñu ma ko dàq fop ñu ko man te gën ma koo rafetle, waaye noo ngi ciy sant Yàlla ndax at du jot noo ngi koy def. Noo ngi ñaan Yàlla suñu borom tawfeexal nu ba bu ëllëgee nu koy gën a man ci barke Serigne Saliou. Waaye Yàlla suñu borom danoo tawfeexal ba ñi ni dalal danoo neex a nekkal, danoo neex a àndal lool. Wax dëgg Yàlla comprendre na ci bool yi ba li war sax man bala ma koo def ñoom noo koy njëkk a def, nooy ñoom dajale bool yi, indi bool yi, nu raxas ko, wàññi ko ba mu mat sëkk, nu tegaat ko, këppale ko na meloon. Kon noo ngi ci sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Waaw, groupe communication, suma kàddu gu mujj dama koy yemale ci groupe communication, ndax ñoom dañ di ay jàmbaar yoo xam ne yu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lan ci Xelcom ji. Tey dañ cee fa seefu lool te ay jàmbaar la lool, ku ci mel ne Serigne Cheikh Touba suñu jëriñ ak Serigne Khadim Faye, Serigne Modou Mbaye ak Serigne Ma Sambulo, ñooñu nga xam ne nooy encadré waa communication. Noo ngi leen di ñaanal baax suñu borom may leen ay matériel yu baree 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 bare ba at mu jot nu koy jël jëlin woo xam ne dana jéggi doy waar.
Askan wi ñu ngi leen siyaare baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Waaw, di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ni Pastef beeg dogu geeg gëm-gëm gi bi gaa yi àndal, bi nga xam ne liggéey bi moom jàppoon nañ dina mat semaine. Wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ne ci ñaari fan lañ ko def, jàpp ñetti fan, ndax buñ fanaanee daanaka samedi, àjjuma lañu fanaan ci guddi, samedi ñu jeex, dimanche ñu daal di ñibbi. Kon wax dëgg Yàlla ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla gën a yokk, gën a wér, gën a am kattan gi, lépp loo xam ne moo ñuy ndok mu jóge fële, xéewal yi ñëw bu baax a baax a baax, nga xam ne oto yeeg maanaam jumtukaay beeg lépp ñu defal ko seen yëfi bopp. Jàpp na ne sax buñ fexe nekkee ba heure bii nii nii problème oto la, loolu ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ñu am ko, man ko, kattan gu wér.
Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Saliou mu yàgg fi lool te wér. Waaw, liggéey bi ni ñu ko gisee amul benn jafe-jafe, amul benn jafe-jafe. Maanaam nit ñi daal, maanaam lu deful ñu lul maanaam di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ñu yàgg fi ba bu sëriñ bi wootee ñu yàgg wuy si ci barkeb Serigne Saliou.
Soññee.
Ak ñaan.
Ak ñaan.
Cant gi.
Cant gi.
Dañ koy tàmbale ci Yàlla suñu borom.
Dañ koy tàmbale ci Yàlla suñu borom.
Mi nu bind.
Mi nu bind.
Te def na ñuy ay jullit.
Te def nu ñu ay jullit.
Boole nu ci waa kër Sëriñ Tuubaa.
Boole nu ci waa kër Serigne Touba.
Boole nag sunu jàmbaar ji.
Boole nag suñu jàmbaar ji.
Tam mu nangu noo yilif moom itam.
Tam nangu noo ilif moom itam.
Muy loo xam ne.
Muy loo xam ne.
Luñ ci doon jaay.
Luñ ci doon jaay.
Danañu jaral jéem koo jënd.
Danañu jaral jéem koo jënd.
Ci lu nu am.
Ci lu nu am.
Ak ku nu am.
Ak ku nu am.
Ak fu nu am.
Ak fu nu am.
Moom nag mu sarax nu ko.
Moom nag mu sarax nu ko.
Ñuy ay jullit.
Ñuy ay jullit.
Di ay murit.
Di ay murit.
Bokk ci waa kër Sëriñ Saliou.
Bokk ci waa kër Serigne Saliou.
Loolu cant la goo xam ne.
Loolu cant la goo xam ne.
Ñu ngi koy sant Yàlla sunu borom.
Noo ngi koy sant Yàlla sunu borom.
Mi nu ko taw feexale.
Mi nu ko taw feexale.
Di sant Serigne Touba mi nga xam ne.
Di sant Serigne Touba mi nga xam ne.
Moo jaboote lépp.
Moo jaboote lépp.
Waaye kenn ku ne moo la boole fam la boole.
Waaye kenn ku ne moo la boole fam la boole.
Te fenn xeebuwut nag.
Te fenn xeebuwut.
Ndax Serigne Touba mooy koo xam ne.
Serigne Touba mooy koo xam ne.
Dafa séddale.
Dafa séddale.
Te ñëpp ëpple.
Te ñëpp ëpple.
Loolu ku ne xam na ko ci sa bopp.
Loolu ku ne xam na ko ci sa bopp.
Waaye fii munu féetale nag.
Waaye fii munu féetale nag.
Nun xam nañ ne ëpple nañ.
Ñun xam na ne ëpple nañ.
Ci mboolem way ëpple ñi.
Ci mboolem waay ëpple ñi.
Loo xam ne nag du ñun dong ñoo koy seere.
Loo xam ne du ñun dong nag noo koy seede.
Sunuy mbokki bindeef ñoo koy seere.
Suñuy mbokki mbindeef noo koy seere.
Ak sunu mbokki jullit.
Ak suñuy mbokki jullit.
Ak sunu mbokki taalibe.
Ak suñuy mbokki taalibe.
Kon la ñu ngi sant Serigne Touba baax a baax.
Kon loolu noo ci sant Serigne Touba baax a baax a baax.
Di sant.
Di sant.
Sunu jàmbaar ji.
Sunu jàmbaar ji.
Ñi nga xam ne moo nu jaarale fii mu nu jaarale.
Ñi nga xam ne moo nu jaare fii mu nu jaarale.
Ba tax na.
Ba tax na.
Bi mu soxlaa lii.
Bi mu soxlaa lii.
Sañ koo liggéeyloo ñëpp.
Sañ koo liggéeyloo ñëpp.
Waaye sañ ci nun loo xam ne.
Waaye sañ ci ñun loo xam ne.
Sañu ko ci ñeneen ñi.
Sañu ko ci ñeneen ñi.
Mu defal, mu def loonu ko.
Mu def loonu ko.
Nu am tawféexi def ko.
Nu am tawféexi def ko.
Ba jortu ne.
Ba njortu ne.
Defe nan ko ni mu ko bëggee.
Defee nan ni mu ko bëggee.
Yàlla na demee noonu.
Yàlla na demee noonu.
Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Moom it doon koy sant bu baax a baax a baax.
Di sant ñi nga xam ne.
Di sant ñi nga xam ne.
Ay soppe lan tudd.
Ay soppe lan tudd.
Donte ñun ñëpp ñooy soppe yi.
Donte ñun ñëpp sax ay soppe lan.
Buñ ne ay donga lañ it.
Buñ ne ay donga lañ it.
Ñoom ñëpp ay donga lañ.
Ñoom it ay donga lan.
Waaye tur daa mënta ñàkk.
Waaye tur daa mënta ñàkk.
Soppe yooyu.
Soppe yooyu.
Ñu ngi ciy beral cant.
Ñoo ngi ciy beral cant.
Ñi ci ànd ak suñu jëwriñ ji di sëñ Daam Jatara.
Ñi ci ànd ak suñu jëwriñ ji di sëñ Daam Jatara.
Seen teewaayu daaw.
Seen teewaayu daaw.
Ak la ko jiitu.
Ak la ko jiitu.
Ak bu ren bi nga xam ne.
Ak bu ren bi nga xam ne.
Gën naa rafet yooyu yëpp.
Gën naa rafet yooyu yëpp.
Gën a xumb yooyu yëpp.
Gën a xumb yooyu yëpp.
Gën a pësteef yooyu yëpp.
Gën a pësteef yooyu yëpp.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Di leen boole ci suñu bopp.
Di leen boole suñu bopp.
Waaye bëgg ngeen boole nu seen bopp yéen it.
Waaye bëgg ngeen boole ñu seen bopp yéen.
Ñaan sunu borom boole nu.
Ñaan suñu borom boole nu.
Tawfeexi.
Tawfeexi.
Sëriñ bi jaboote nu.
Sëriñ bi jaboote nu.
Li ngeen def lu am solo la.
Li ngeen def lu am solo la.
Ndax lu baax kenn terewu ko.
Ndax lu baax day kenn terewu ko.
Foo ko seen bu la neexee.
Foo ko seen bu la neexee.
Sa wàll nga ca.
Sa wàll nga ca.
Yéen ngeen seen nag lu baax.
Waaye yéen ngeen seen nag lu baax.
Seen ñu ngeen defee ne ñu baax lañ.
Seen ñu ngeen defee ñu baax lan.
Ngeen fas yéenee see ci ñoom.
Ngeen fas yéenee see ci ñoom.
Ànd ak ñoom.
Ànd ak ñoom.
Ca pëste ba ñuy doxee.
Ca pëste ba ñuy doxee.
Loolu tawfeex la.
Loolu tawfeex la.
Waaye sunu borom mi nga xam ne nag.
Waaye sunu borom mi nga xam ne.
Mooy gàttandu ñëpp.
Mooy gàttandu ñëpp.
Yàlla na nu gàttandu.
Yàlla na nu gàttandu.
Ci tawfeexam.
Ci tawfeexam.
Ba mel loonu.
Ba mel nenu.
Mel loonu.
Mel loonu.
Melokaan yi nga xam ne.
Melokaan yi nga xam ne.
Mooy tax.
Mooy tax.
Ñu yeyoo lam nu bëggal.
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 Yàlla na nu ko Yàlla defal.
Yàlla na nu ko Yàlla defal.
Di sant it.
Di sant it.
Diwaanu Saalihin.
Diwaanu Saalihin.
Nga xam ne sunuy sëriñ lañ.
Ñi nga xam ne suñuy sëriñ lañ.
Ndax mooy turandooy Sëriñ Saliou.
Ndax mooy turandooy Sëriñ Saliou yi ngeen dégg.
Yéen moom.
Yéen moom.
Yéen a moom liggéey bi.
Yéen a moom liggéey bi.
Yéen a moom daara ji.
Yéen a moom daara ji.
Mën nañ ne sax yéen a moom donga yi.
Mën na ne sax yéen a moom donga yi.
Ngir seen turandoo.
Ngir seen turandoo.
Waaye nag cër bi ngeen ci am.
Waaye cër bi ngeen ci am.
Ci li wolof di wax ne.
Li wolof di wax ne.
Kuñ tudde nit.
Kuñ tudde nit.
Da nga ca jël juróom-ñaari jikko.
Da nga ci jël juróom-ñaari jikko.
Juróom-ñaari jikko yu nu sunu borom tànnal rek.
Juróom-ñaari jikko yi ñu sunu borom tànnal nag.
Ci jikkoy Serigne Saliou.
Ci jikkoy Serigne Saliou.
Doy nanu. Yàlla nanu ko jox.
Yàlla nanu ko jox.
Amiin. Te ànd ko yéen.
Te ànd ko yéen.
Sëñ Alaaji.
Mais xañ ne sëñ Alaaji.
Sant na ñin fi war a sant ñëpp.
Sant na ñi fi war a sant ñëpp.
Waaye daa am lu mu fàtte.
Waaye daa am lu mu fàtte.
Te xañ na loolu mënu koo tudd.
Te xañ na loolu mënu koo tudd.
Te loolu jaadu na ci ñun.
Te loolu jaadu na ci ñun.
Ñu egg ca.
Ñu àgg ca.
Ak donte moom mënu caa egg.
Ak donte moom mënu caa àgg.
Mooy moom ci jëmmi boppam.
Waaye moom ci jëmmi boppam.
Ñi ngi koy sant.
Ñu ngi koy sant.
Ñun waa daara ji yëpp.
Ñun waa daara ji ñëpp.
Ñun njabootuk Serigne Saliou gi fi teew yëpp.
Ñun njabootuk Serigne Saliou gi fi teew yëpp.
Kon cant googu nga xam ne damaa gis ne daa manqué.
Ne cant googu moo xam ne daa gis ne daa manqué.
Tàmbalee na ko ca Yàlla.
Tàmbalee na ko ca Yàlla.
Ba yegsi fi mu yegsi.
Ba yegsi fi mu yegsi.
Mënu koo weesu.
Mënu ko weesu.
Ñoo ngi ko koy weesule.
Noo ngi koy weesule.
Di sant jëmmam ji.
Di sant jëmmam ji.
Di ci gën a santaat Yàlla.
Di gën a santaat Yàlla.
Di gën a santaat Serigne Saliou.
Di gën a santaat Serigne Saliou.
Ci tànn gi mu ko tànn.
Ci tànn gi mu ko tànn.
Def ko muy suñu kilifa.
Def ko muy suñu kilifa.
Loolu moom ñi ngi seereel Yàlla sant gun ko ci sant.
Loolu nag noo ngi seereel Yàlla, mu ne mi ngi seereel Yàlla.
Ndax jamono ju ne ma koy wax.
Ndax jamono ju ne mi ngi koy wax.
Maanaam ku ñu respecté rek.
Ku ñu respecté rek.
Wala ku ñu jox cër.
Wala ku ñu jox cër.
Yàlla ak moom la.
Yàlla ak moom mii jëm.
Loolu lenn taxut ma wax ko lu dul Yàlla.
Waaye loolu lenn taxut mu wax ko lu dul Yàlla.
Ndax dafa am solo ci kilifa.
Ndax dafa am solo ci kilifa.
Muy kilifa gu dal.
Muy kilifa gu dal.
Goo xam ne adduna mënu koo yóbbaale ci lenn.
Goo xam ne àdduna mënu koo yóbbaale ci lenn.
Ku mel noonu ku ko am.
Ku mel noonu nag ku ko am.
Yàlla teg ko ci sa kanam.
Yàlla teg ko ci sa kanam.
Dana rafetal saw doxin.
Dana rafetal saw doxin.
Ndax bu Yàlla dogaloon sax ñu nekk ci yeneen.
Ndax bu Yàlla dogaloon sax nu nekk ci yeneen.
Teewut yooyee ñuy ne.
Teewut yooyu yi ñu ne.
Ku ñu ca gis.
Ku ñu ca gis.
Danga ko mën a layal.
Danga ko mën a layal.
Ngir jëmmam ji.
Ngir jëmmam ji.
Ak ngir melokaanam wii.
Ngir melokaanam wii.
Kon nag loolu sant nañ ci Yàlla bu baax.
Kon nag loolu sant nañ ci Yàlla suñu borom bu baax a baax.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Te ñaan gi nag.
Te ñaan gi nag.
Du ci ñun rek lay dellu siwaat.
Ci ñun rek lay dellu siwaat.
Mooy di ñaan Yàlla.
Mooy di ñaan Yàlla suñu borom.
Yàlla na nu Yàlla jox loxo yuñ ko téye.
Yàlla na nu Yàlla jox loxo yuñ ko téye bu baax.
Ak xel mun ko toppe.
Ak xel mun ko toppee.
Ak xol buñ ko nangule.
Ak xol buñ ko nangule.
Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla.
Loolu ñu ngi koy ñaan
Yàlla nañu Yàlla jox loxo yuñ ko téye.
Yàlla na nu Yàlla jox loxo yuñ ko téye.
Ci zaahir ak baatin.
Ci saahir ak baatin.
Bu weesoo loolu nag dafa am mbokk yoo xam ne.
Bu weesoo loolu daa am mbokk yoo xam ne.
Ngir rek luy gën a yéwénal liggéey bi.
Ngir liy gën a yéwénal liggéey bi.
Ak li koy gën a sontul.
Ak lu koy gën a sontul.
Dañoo lëkkale woon seen bopp.
Dañoo lëkkale woon seen bopp.
Bariwuñ.
Bariwuñ.
Néew nañ lool ci ab lim.
Néew nañ lool ci ab lim.
Ndax weesu wuñ 10 nit.
Ndax weesuwuñ ci 10 nit.
Waaye buñ koy weesu it. Wala buñ koy weesu du bari.
Wala buñ koy weesu it di bari.
Ñoo fi takk lële, palaak bële.
Noo fi takk palaak bële.
Lee ñu bind ahlu jaayante.
Lee nu bind ahlu jaayante.
Muy ñoom sëñ Modou Diop mii.
Muy ñoom sëñ Modou Diop.
Ak Serigne Fallou Sylla.
Ak Serigne Fallou Sylla.
Dara taxul ñu def ko.
Dara taxul ñu def ko.
Lu dut.
Lu dut.
Luy gën a yéwénal liggéey bi rek.
Luy gën a yéwénal liggéey bi.
Sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, comme ni nga ko laajee rek, ahlu jaayante mbooloom Serigne Saliou la mu jóg boole seen bopp, tudde seen bopp ahlu jaayante liggéeyal borom Xelkom. Li waral ahlu jaayante liggéeyal borom Xelkom nag mooy ku ne xam na ne ndigal daa jóge ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Saliou, wàcc ci dongay tarbiyey Serigne Saliou Mbacke yi. Ndigal loo xam ne day mel ni maanaam fii ba buftu bi bal sun ndodd la tege. Bi mu ci tegee nag, mu mel ni lépp luñ fi jëfandikoo rek, maanaam ñun la war ba tey. Waaye mel ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Saliou, wax jam ñu waxoon rek, fori leen te for te suur te fuuy cay bajantu ci xéewali Serigne Touba yi. Ku ne xam na ni loolu dal nañu, ñuy ñaan mu yokk bu baax a baax a baax a baax a baax. Jaayante bi li ko tax a jóg mooy daaw jamono jii ba liggéey bi àggee rek, dañoo gis ni daaw bañ fi nekkee dañoo dem ba ci cëppaandaw gi ci cat li, ñu gis ni kat maanaam war nañoo soppi njël li. Ñu jëloon fii oto dem Touba ca daralu Ndindi ga jënd fam xar. Maanaam ci la idée bii génne. Ñu ne léegi au lieu que ñuy dikk ba ci tool yi di toltolaan di jëndaatu ay xar ak yooyu, war naa mën a ñàkk. Ndax mu néew mu bari, sun borom am na lu ñu xéewaleel. Loolu ñu sun borom xéewaleel nag, maanaam ku ci nekk, maanaam sag weer nga comp ci lu ndaw lu toll ni 400. Moom lañ doon dajale, di ko dajale ba at mi mat, mu toll ci lim bu takku, ñu jënd ci Aw nag ak la koy defar, maanaam loolu moo waral ëhlu jaayante gi sosu. Ca dañoo fas yéenewul nag mu yem ci loolu, ndax ku ne xam na ni comme ni ko sëriñ Alaaji Lo waxee rek bi muy wax, maanaam day mel ni maanaam yëf yi chaque année day gën a yokk. Kon nag luy gën a yokku chaque année, maanaam li nga waajoon ren booy ñëwaat da ngay waaj ñaaram. Kon ëhlu jaayante maanaam daaw lañ sasu, ren dañoo def nag ak li koy defar, waaye ñaan nañ suñ borom bu déwénee ñu am ñaari nag ba ñetti nag. Ca fas yéene wuñ koo yemale ci nag yi, waaye fas yéene nañ maanaam bagaasu dal beeg lu demee ne ay bool ak ay baas ak yëpp, maanaam fas yéene nañ maanaam ëhlu jaayante bi maanaam àgg ba foofu, matériel yoo xam ne ñoo koy moomal suñ bopp, yoo xam ne day sosoo ci kuréel bii ñu naan ëhlu jaayante. Ndax maanaam ëhlu jaayante bi du caagi ni maanaam sas wañ sasoo ci biir daara ji maanaam da cee wàññi dara, maanaam sas wi ñu tënk ci biir daara ji ba tey maanaam dañ koy respecté di ko doxal na mu ware, waaye ci suñ ñaq bopp ñu génn ci weer wu nekk 400. Ca day mel ni 400 yooyu ñi ko sos ñoo ko tàmbalee, waaye keneen ku koo xam ni am nga xemmem teefu bokk ci, maanaam boo mënee 200 tamit dañ la koy nangul di la ko bindal. Day mel ni coobaree la ciy dugal, waaye boo ci xasee dugg moom da ngay respecté sart yi. Waaw. Waaw, waa groupe Khelcom communication, macha Allah, seen liggéey rafet na lool lool lool, ndax man dama leen di topp ci YouTube bi lu baree bare, waaye wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na trop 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 trop. Di leen ñaanal seen site bi dem ba doon ay télé yu mag a mag a mag, nga xam ne dañ leen seetaan partout dans le monde. Di leen ko ñaanal bu baax a baax. Ca ñooñu maanaam gëm nañ ni maanaam ka daan joxe mi ngi fi ba léegi, ca ñam ko jox gënu leen koo yeyoo. Ca yéen ñi, ndax yéen ñi Serigne Touba rek ngeen di liggéeyal. Moo tax ñi ngi ñaanal daal maanaam waa groupe Khelcom communication, sama borom dimbali leen, dafa leen ay xéewal yu yaatu ba seen site bii maanaam waa àdduna bépp dem ba di ko suivre. Ca suñ borom mën na ko, Yàlla na ko def ci barkeb Serigne Saliou.
Rahmatullah, yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Waaw, mbooloo mi moom, comme noonu ko sëñ Fallou si la waxee rek, loolu mooy li ko sos, loolu mooy li ko tënk, loolu li mu leeral na daal. Xam naa ne li ci jaral leeral yëpp, liñ ciy dolliwaat daal mooy képp koo xam ne dégg nga suñu woote, boo ci mënee bindu daal, kem ni nga ko mënee rek, ñu yokk doole mbooloo mi, ndax liñ ci yéene lépp ñu mën koo def. Am nañu yéene daal mbooloo mi liñ ci yéene yëpp jëm kanam, te xam naa ne du mënuñoo génn ñun suñu biir, ndax lu ci waay def rek loolu nga defal ko Serigne Touba. Waaw, lu ci waay def rek Serigne Touba nga koy defal, te looy defal Serigne Touba mooy defal sa bopp. Kon ñeen ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, liñ ci jaral leeral yëpp moom, xam naa dara lëndëmatu ci, lépp Serigne Fallou si la leeral na ko. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax a baax.
Ko Xelkom na ñépp ñëw tey fàq defu say ba mel ni kuy say ngir tooli Xelkom. Man bëgg naa la te sopp naa la ba noppi ñaan la ngay woote Xelkom.
Ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.